Ku màggal bisu Mbàkke mbaa Seex Mamadu Lamin Baara, mel na ni dem nga ca boon Sarsara.
Bokk yi di seetaan ak yi dégg sunu kàddu, noo ngi leen di nuyu ci pàkk bu tedd bu barkeel bii. Noo ngi leen di nuyu ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Baara. Xel dem na Mbàkke Kajoor de. Gannaaw ba nu amee ndigal lu bàyyi ko ci xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, mu ñëw ci mbokkam Baay Amadou Mokhtar, xalifab Daaru Xuddoos ak Guy Mbind, ñëw nag ci jëwriñi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke, Sëriñ Moustapha Cheikh Sidil Mokhtar, yàlla na fi yàgg te ànd ak rakkam. Bokki réew mi, bokki nuy déglu, màggalu Mbàkke Kajoor, màggalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, màggal gii nga xam ni ci la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci saayir gane si woon àdduna, muy fête de l'indépendance, feetug murit. Màggal gii nga xam ni mag ñu baax ñi toppoon Xaadimal Moustapha, Serigne Darou Assane Ndiaye, Serigne Dame Abdourahmane Lo, Serigne Massamba Diop, Maam Thierno Birahim, Maam Cheikh Ibrahima Fall ak mag ñu baax yi toppoon Serigne Touba yëpp, bis bii la ñu am li ñu bëggoon. Ci la leen Serigne Touba noon sant leen Yàlla, li ngeen fi doon wut, li ngeen bëggoon, gan gi fanaan si biig andi na ko. Kooku mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Gannaaw ndigal li bàyyi ko ci kilifa yi, jëwriñi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, Serigne Moustapha Cheikh Sidil Mokhtar, ànd ak njabootu Serigne Bara gépp di ko woote nag. Waaye ginnaaw dama teeg aw jëg ak ki nga xam ni moo yore lépp luy wàllu organisation, moo yore li nga xam ni moo di lépp, ànd ak ñi nga xam ni ñii ay magam, ñii ay rakkam, ñii di ay cheikh. Serigne Moustapha boole koog moom ñu war ko organiser, muy Serigne Cheikh Thioro moom Serigne Bassirou moom Serigne Bara Mbacké. Mu ànd ak comité d'organisation bi yëpp, ràññee ci Serigne Cheikh Bara Laat, bokk ci comité d'organisation bi, Serigne Cheikh Bara Karim imam, bokk ci comité d'organisation bi, Serigne Modou Bara Abdou Khadim, bokk ci comité d'organisation bi, Serigne Khadim Moustaïn, bokk ci comité d'organisation bi, ak ñi nga xam ni yëpp ay doom lañu, ay sët lañu. Serigne Maam Cheikh Mbacke ay yees bokk ci comité d'organisation bi. Waaye bala maa sore rek, damay jébbal kàddu gi kii nga xam ne mooy Serigne Cheikh Thioro Bassirou.
Ñoo ngi yëkkati suñu kàddu ci turu Cheikh Maodo Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, mu ak ci mbooleem turu njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ci bis bu màgg bi nga xam ni moo di màggalu Jumaadul Ula, te mooy bis bi nga xam ne a Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Xaadimu Rasul ci la gane àddina, incha allahu, muy 28 fan ci weeru olof yi ñuy wax Jumaadul Ula. Ren incha allahu mu fas yéene dëppoog le 1er décembre, maanaam benn fan ci weeru décembre di dimanche incha allah. Lépp nag sëriñ bi di ko def ci kilifteef ak ndigalu sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ni lépp moo ko moom, moo jiite bis bi, joxe ci ndigal, waaye mu jaar ci Baye Ahmadou Makhtar mi nga xam ni mooy kilifa kër gi, nga xam ni sàng bi ñu jokkoo ak moom daf ni sëriñ Moustapha fu mu nekk jërul mu fa yabal kenn, ndax fu mu nekk man la fa nekkal. Kon sëriñ Moustapha mi ngi ànd ak njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Bara ak njabootu Cheikh Modou Moustapha al Karim di woote bis bii nga xam ni mooy màggal bi nga xam ni màggalu faj aajo la, incha allah. Mu koy yëgal mboolem jullit yëpp, rawatina ñi nga xam ni dafa bokk ak ñoom sëriñ, njabootu sëriñ bi. Su ñu waxee nag njabootu sëriñ bi, mooy képp ku ci aju ak noo ci ajoo yaa ngi ci biir, muy bokk yi, muy cheikh yi, muy taalibe yi. Di ko yëgal itam ak di ci woo mboolem kilifa yi diine yi nga xam ni ñooy xulafa yi nga xam ni ñoo ŋànk turux yi ci biir Sénégal, ak mboolem kilifa yi diine yëpp ak association islamique yëpp. Sëriñ baa ngi leen ci soññ te di leen ci woo, waaye di soññ taalibe yi nga xam ni taalibe yi sëriñ bi lañu te aju ci kër gi, nga xam ni ay jàmbaar lañu, nga xam ni lépp lu aju ci màggal gi ni ko sëriñ bi bëggee noonu lañ koy defee. Kon sëriñ baa ngi leen ci soññi te di leen sant ci weesu yëpp, waaye di ci soññi mbokki taalibe yi nga xam ni dañuy ànd ak moom di ko jàppale ci liggéey bi, Moo xam ay transporteur lañ, moo xam ay commerçant lañ, moo xam ay opérateur économique lañu, ñoom ñëpp sëriñ baa leen ci soññi. Di ko yëgal itam président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sëñ baa ngi koy yëgal màggal gi, di ko yëgal premier ministre, di leen ci woo, di ko yëgal mboolem gouvernement bi yëpp. Waaye di soññee ci li nga xam ni moo ko ëppal solo, te mooy njàngum alxuraanul karim mi. Muy sàkku ci mboolem sëriñ si nga xam ni dañoo yor ay daaray alxuraanul karim, mbaa daaray kaamil yi nekk Touba wala Daarul Moxti wala Njaareem wala Daaru Mannaan, Fass Touré, Mbàkke Kajoor ak fépp fu ab daayira nekk, kenn ku nekk loo mën ci jàng alxuraan al karim nga jàng ko te yéene Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yool bi ak mboolem jullit yi nga xam ñu ngi ci barsàq. Noonu lay fàttalee mboolem daayira yi nga xam ni dañu nekk bitim réew daan màggal màggal gi, kenn ku nekk na nga ko daan defee. Sëriñ baa ngi sàkku ci yow taxawaay bu am solo ba nga ci taxawoon nga taxawu ko, moo ñi nekk Afrique, ñi nekk Amérique, ñi nekk Europe, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci soññi.
Te di leen fàttale loo xam ne xam nañ ni kenn fàttewu ko, waaye àdduna mook fàttalente ñoo ànd. Muy bisu Cheikh Mouhamadou Lamine bii ñuy def ca Mbàkke Kajoor, di bis boo xam ne la ca sëñ Saliou waxoon rek ni góor yàlla yi nga xam ne ku ne uboon nga làmb fa nga nekk, jóg ñëw ci sëriñ bi. La leen taxoon a jóg keroog bi sëñ Baara ganee àdduna, sëñ Saliou wax ne te sëriñ bi yeewi leen, mu ne njariñ loolee yàlla mi ko doon maye jeexalul dara, moom laa bëgg ku ñëw ci bis bi am ci. Kon bis boobu moom la ñu woote. Man nag wet gi nga xam ne dama cee féete mooy ñu fexe ba dëkk bi set, ba ku fi ñëw doo dajeeg dara lu lay lor, feebar du la fi toppe, dara du la fi toppe. Loolee nag ma di ci woo mboolem mbokk jullit yi, bàyyiwuñu kenn ci turu sëriñ Moustapha. Ñi ngi soññi ñëpp, daayira yi yëpp ñu ngi leen soññi, dëkk yi wër Mbàkke Kajoor yëpp ñu ngi leen di soññi, Kajoor gépp ñu ngi leen di soññi, daayira yi nekk Touba yëpp ñu ngi leen soññi. Xam naa ne sëriñ Mbaye Seck mi nga xam ne ñoo daayira fédération sëñ Baara bi ñoo yore liggéey bi dana ci dikk. Comme bugguma guddal, li ma ci amaloon solo rek mooy loolu. Transporteur yi nga xam ne itam ñooñu daan abal oto yi ren jii, nañu xam ne ñu gën cee góorgóorlu. Kenn ku nekk la nga wax nga def ko, fexe abal ñu ay oto yoo xam ne wala ñu léenu ko, yoo xam ne dañuy dem liggéeyi dellu si. Modou Habib Diop ak Abdou Aziz Touré mais ñoom la loolu nekk ci seen loxo te danañu ko toppatoo incha allah. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp. Le 22 nag, ajjuma le 22 mooy bis ba nga xam ne ci la ñuy bale. Waaw, UCG ñu ngi koy woo, lépp loo xam ne daal mën naa setal wala mu mën a aar loolu ñu ngi koy woo. Waaw, ku am tracteur itam na ko indi, ku am balewukaay na ko indi. Li sëñ Moustapha bëgg daal mooy dëkk ba set, ba kenn ku fa dem la nga bëgg nga am ko fa. Baay Faal yi ak mboolem association boo xam ne da ngaa na ci dëkk bi te daan nu ci jàppale ci wàllu set setal, association xale yu góor yi ci dëkk bi yëpp ak mbootaayu jigéen ñi ñëpp ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñ ci kenn.
Di woote bisub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara biñ ko baaxoo di defal te di ko teg ci ndigal. Ren nag mu war a nekk benn fan ci weeru décembre, dëppoo dimanche di 18 fan ci weeru wolof wi ñu nekk, 28 fan ci weeru wolof wi ñu nekk, ñu di ko amale ca Mbàkke Kajoor. Kaddu yi nag manees naa wax ne dañ koy wax ci turu Baye Ahmadul Maxtaar Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, di kilifa ëtt bi. Mu mel ni bu fi Cheikh Mamadul Moustapha nekkee, moom la fi nekkal ak mbooleem njaboot gi nga xamante ni ñoo nekk ci ak ronam. Di woote bis bi, di ko yëgal jullit ñëpp, di ko tàmbalee ci kërug boppam di kër Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, bàyyiwuñ ci kenn. Di ko tàmbalee itam li tàmbalee ci kër Soxna Faatija Mbacké bintu Xaadimu Rasul ba ci kër Soxna Maymunatu Mbacké Laylatul Xadr, bàyyiwuñ kenn. Di ci woo itam mboolem cheikh yi Sëriñ Tuubaa yi, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ kenn kër. Di soññi itam mboolem kilifa yu aju ci kër gi, te mooy seex yi kër gi, li ko tàmbalee ci kër Sëñ Ñaan Jóob, bu ñu ko tuddee dana mën a yóbbaale ñëpp ñi aju ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Bis bi nag bis bu màgg la ci lislaam, bis bu am njariñ la, fàttaliku nitu yàlla, rawatina ci jamono ji nga xam ni jikko yu bari soppiku na, xalaat yu bari soppiku na, ñu delluwaat ci référence yi, waxtaane leen, Wax nañu nekk woon ñoom ci seen biir, nañu nekk woon seen digganteeg seen borom, nañu nekk woon seen digganteeg ñañu yilifoon. Loolu jamono da ko laajaat bu baax a baax a baax. Dana tax murit yi gën a bàyyi xel seeni kilifa, dana tax jullit ñi gën a bàyyi xel seeni référence, dana gën a dëgëral lislaam, ndax lislaam ba lislaam jeex jikko la. Jikko nag bu xasee jóge ci nit ki, mala moo fa des, te lislaam day defar jikko. Sun kilifa yu baax yii fi nekkoon it, la fi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, moom képp lañ doon yeesalaat di ko dëgëral ci nit ñi, ngir ñu bañ a nekk ay mala, nekk ay jullit piir. Jikko moo dox diggante doomu aadama ak mala. Kilifa yii fi nekkoon nag, seen liggéey bi yépp mooy defar doomu aadama. Kii ñuy fàttaliku nag di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, bokkoon ci ku ci bay waaram bayin wu yaatu wu set wecc, li ko ci sëriñ bi gàlloon ci loosam lépp matale na ko. Sanc na ay dëkk te wut suuf taxuloon, fu mu liggéeyee la Yàlla rek a tax. Bind na ay téere, jubbanti na ay nit, yar na ay mag, yar na ay ndaw. Yàlla jox na ko njaboot mu taxawu ñëpp ba kenn ku nekk mel na nga war a mel, kenn ku nekk tasaaroo ci biir réew mi jëm fi barab ngir dajale ña féete ca gox booba, di leen lijjanti, di leen teete ci lislaam, di def ci ñoom jikkoy lislaam, di def jëmbat ñoom ak taalibe. Kooku nag su bisam dellusee, war nañoo jàngataat la nekkoon ci moom, jéem ko jëfandikoo ci jamono ji nga xamante ni jamonoy lëndëm lëndëm la, te soxla nañ lool leer. Te bu ñuy wax leer, duñu wax, waxuñu leeru làmp, mais leeru baatin la ñu wax. Te moom moo waxal boppam ni: "Qad baana lil xalqi ma nilnaahu min sharafin." Li ma Yàlla defal ci teraanga, man Mouhamadou Lamine, ku ma xam day xam nga ko. Man yaatina yaxwi anwaaran wa asraara. Képp koo xamante ni suñ la woowee ci man nga wuy si, wala nga sol saw dàll wuy si ma, dinaa la defal ay leer, dinaa la defal ay mbóot. Leer nag mooy lépp loo xamante ni day dox lu ne la ca lëndëm, la cay génne lëndëm lëndëm bi, loolu mooy leer. Sirru itam mooy li nga xamante ne Yàlla daf koy defal ab jaamam boo xamante ni da koo bàyyee boppam, day demal ba defal ko kashfu, leeral ko lépp ba mu teg ci bëtam. Luy yàqe mu xam ko ngir mën koo dindi ci nit ñi, luy defare mu xam ko, mën koo xëcc jox ko nit ñi. Kon bis la boo xam ne bisub defaru la. Ñu ngi ciy woo ñëpp ci kàddu sëriñ bi, di ci soññee itam ci li nga xamante ni bokk na ci li gënal sëñ bi ci bés bi, mooy njàngum Alquranul Karim, tam bari lool, dañ sellal ko, boole ci teg ci ay xasaayid Cheikh al Xadim, lu ci waay man nga jàng ko te sellal ko, def ko addiyee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, yéene waale ci jullit ñëpp, te jiital ci ñi bokkal Cheikh moom Sëriñ Touba ridwanullahi taala alayhi. Loolu daal la sëriñ boo xam ne nañ ko yeesalaat, woote ko. Bis bi mi ngi nekk benn fan ci weeru décembre, di 28 fan ci weer wii, ñu koy amale ca Mbàkke Kajoor. Ñi ngi ciy woo ñëpp, ñañu bokkal dëkk ba itam di Mbàkke Kajoor, di waa kër sëñ Mbàkke Ibra, ñoom it nooyam ci bés bi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di bàyyiloo xel bés bi, seen mbirum bopp la, ni nga xamante ni noonu la ñu bokk liggéey bi.
Di yëkkati kàddu yoo xam ne dañ koy jëmale ci bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne mooy bisub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi ñu war a def, incha Allahu rabbi, le 1er décembre ci Mbàkke Kajoor. Ñuy yëkkati kàddu ngir jëmale ko ci lu am solo, pàcc bu am solo ci màggal gi, te mooy Alquranul Karim bi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moom la waxoon ne: "Yàlla yaa ma moom la Alquranul Karim, Yàlla na ko sàmm ci man sama dund gépp, na nga ko jël sàmm ko ci Alquranul Karim." Loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jël ci làcc wu rëy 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 rëy, sàmmal Serigne Touba Alquranul Karim, daan ko jàngale ci Mbàkke Kajoor, waaye taalif ci téere bu rëy muy Munawwirul Bunyaan, Muallimal Juhaani wal Umyaan, ca na mu ko tëggee ca suur Alxuraan, suuratu Alxuraan yëpp, waaye ca asmaullahi xusnaa yi ak ca turu Yonent sallallahu alayhi wa sallam ya. Kon kooku sàmmal na Serigne Touba Alxuraan Karim. Kon bisam faw Alxuraan moo ci jiitu te moo ci mujj, mooy nekk ci lépp. Ba tax na sëriñ Cheikh Mamadou Moustapha jaare ko ci porte-parole muy sëñ Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne mooy coordonnateur bi, ñu ngi soññewaat ci Alxuraanu Karim jooju nga xam ne sunu doom, sunu xarit, sunu lépp, sëñ Maam Baara Mbacké daan ko ànd ak kuréel ak ñoom rabita bi ak fédération alxuraan yeeg ñoom ñëpp, sëñ Xaali Jaxate, sëriñ baa ngi leen di soññiwaat ci Alxuraanu Karim jooju, ñu jiital ko ci, mujje ko ci, def ci lépp, ndax mooy li gën a neex Cheikh Mamadou Lamine Bara, waaye mooy li gënal Sëriñ Touba. Kon Cheikh Mamadou Lamine Bara moomu nag mooy ki nga xam ne am na benn waykat bu mag boo xam ne sëñ Mouhamadou Mamoun Niang lañ koy woowee, te mu nekkoon borom xam-xam bu mag a mag mag.
Lam way Sëñ Baara rek daa leer naññ, wax na ko ne kaana wiqaayatal Kajoor minal fusuuqi wal fujuur wa maa yajur lil xuruur wa qaayidal armrami fa huwa aalimun amil bi ilmi walam yamil aw walam yudil walam yudil aw yumil ani sawaay laqami. Kon loola daa nekk lu rëy, lu màgg, lu am solo loo xam ne Sëñ Baara nee na ko yaa nekkoon di feg waa Kajoor, yaa leen doon fegal musiba yeeg balaa yeeg nattu yeeg jafe-jafe yépp. Waaye nee na Sëñ Baara borom xam-xam la woon bu màgg boo xam ne da daan jëfe xam-xamam, te daa nekk koo xam ne képp ku wéeru ci moom muccal àdduna ak àllaaxira.
Ñu ngi leen di nuyu ci turu daayira bi nga xam ne mooy Safinatul Amaan, lëkkale mboolem sëtaati Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yi ci njiital Sëriñ Fadlu moom Sëriñ Abdul Aziz Lahat, ci bis bu màgg bi nga xam ne amuñu lu dul moom, muy bisub Cheikh Mouhamadou Lamine. Waaye ci taxawaay boo xam ne itam at mu nekk dañ koy taxawee di ko waajale màggal gi, muy ab conférence bu mag boo xam ne dañ koy def ca Mbàkke Kajoor. Ren ji itam ñu koy waajal, mu war a doon samedi le 30 novembre. Waaye mu am itam ak coppiku koo xam ne am na ci, ndax ku ne xam na ne daayira bi, sëñ Moustapha da leen a joxoon liggéey bu am solo boo xam ne dañ koy saytu, muy liggéeyu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, muy xasida yi nga xam ne sëñ Bara da ko way, mu doon ay njariñ yoo xam ne bëgg na jullit ñëpp mën koo jariñoo. Loola itam mu tegoon ko ci commission boo xam ne ñoo ko doon saytu. Ren ji itam ñu fas yéene doon première édition bi nga xam ne yiñ ciy njëkk a génnee, te sëñ Maam Cheikh tudd ci léegi lu mel ne Munawwirul Bunyaan ak Rabbi xfirli ak Yaa Rabbana, nga xam ne topp nañ ko ba war koo génnee, nga xam ne mool nañ ko ci màggal gi lañ ko fas yéenee génne. Loola itam dañ koo amal am ngont moo xam ne samedi boobu yi nga xam ne mooy le 30 di ginnaaw tàkkusaan 17 heures, ñu ciy woo ñëpp ca Mbàkke Kajoor, war a def introduction bi. Sëñ Xaadim itam moom sëñ Moustapha Abdoul Aziz moom mooy jàngat xasida googu ak njariñ yi nga xam ne moom la làmboo. Ñu ciy invité itam mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine gi, mbooleem njabootuk Serigne Touba gi, la ko dalee kër Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada. Waaye di seex yi itam bàyyiwuñ kenn, mboolem hayatu almiya, rawatina waa Rawdu Rayahin ci turu sëñ Ahmadul Badawi, ñu leen ciy woo di leen ko yëgal. Di fàttali itam liggéey ba nga xam ne ñoo ngi ko sumb ca Mbàkke Kajoor, muy daare Cheikh Mouhamadou Lamine, ñu ciy woo taalibe yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi wax na ne mi ngi soññi mbooleem ku aju ci kër Sëriñ Ñaan, ñu waajal bisub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi, te waajal ko ci ni ko sëriñ bi bëggee. La ci jiitu nag, mbokk yi, dégg ngeen ko, mooy alquran, ndax sëriñ bi moom alquran rek la am. Kon nag ñu gën kaa fonk, rawatina ñi nga xam ne si ñoo aju ci biir kër gi, nekk ci biir kër Sëriñ Ñaan. Bu ñu waxee ñooñu mooy jàngalekat alxuraan yi nekk ci biir kër gi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di soññ ci njàng mi, ñu waajal ko bu baax. Ñu ngi woo li dalee ci kër maam Serigne Diop Ñaan ba ci kër maam Abdou Aziz, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, bàyyiwun kenn. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Baye Cheikh Fall Guèye mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Adama Guèye di caatum sëñ ma Guèye Jama, mi ngi leen di nuyu yéen ci turam, di leen siyaare. Sëñ Moussa, sëñ Cheikh nee lam la waxoon rek ci la nekk ba tey. Barab boobee di Mbàkke Kajoor, lu fa di liggéey mu wóor na ko ni mbokk moom dooleem la ko, waaye moom la war. Kon nag lépp lu fa nekk ci liggéey lu ñuy war a def, nee na mi ngi woo mbooleem koo xam ne aju nga ci Mbaabu, di ci boole ci jiital sëñ Baye Souleymane Guèye mi nga xam ne mooy sët, mooy xalifa Cheikh ma Babou Guèye. Mi ngi woo mbooleem koo xam ne aju na ci kër Mbaabu. Bis bii nga xam ne mooy bis sëñ Baara bi, li ko jiitu di mbale mi, mi ngi ciy soññi ñëpp. Koo xam ne mën nga caa ñëw nga ñëw. Mbale mi nag daa tudd bale, waaye mbay la. Képp koo xam ne am nga machine, mbaa nga am lu mën a daggum ñax, mbaa muy gopp wala machine, booy ñëw na nga ko bàyyi xel. Baye Cheikh Fall Guèye nee na mi ngi ciy soññi mbooleem ko aju ci kër gi. Koo xam ne Guèye nga sant di wuyoo Guèye, mi ngi lay soññi ci loolu yi balaa bis ba. Bis ba nag moom mooy moom seen bisa, ñun ñëpp noo ko bokk. La fa ne ñoo ko waroon a def balaa bis ba, mi ngi ciy soññi ñëpp.
Bis bi ñu jëm nag, bis bu màgg la ci ñun, ndax képp koo xam ne taalibe nga, képp ku dund ci diine, képp ku yëngu fépp foo déggee sëñ Bara, loo jàppoon war nga ko bàyyi ca dem. Bis dana ñëw, naw ko cëpp. Boo nawee bis da nga ko yëgal, yëgal ko say mbokk, loo war a wax, loo war a dox nga def ko ca. Man de seey naa ci ba jeex takk ca, duma ci jóg benn jamono. Jaayante naag Yàlla dëgg ak diine ak askan wi, duma dellu gannaaw benn jamono. Sëñ Moustapha, lépp loo soxla ci àddina, ma jëye ak ñi mu àndal seey na ci, maag askan wi seey nañ, seey naa ci diine.
Ñu ciy woo mboolem waa Ndakaaru gi yëpp ci turu fédération Munawwirul Bunyan bi nga xam ne moom lañ fi teewal. Di ci woo nag mboolem autorité politique, religieux ak autorité coutumière yi, bàyyiwuñu kenn. Di woo mboolem jàkka yi ak jumaa yi ak daara alxuraan yi nga xam ni ñi ngi biir Ndakaaru ak fépp ci biir Sénégal.
Am na ci ñoo xam ne dañuy jokkoo ak ñoom saa su ne, ñu ci mel ni waa Jeewal ak waa Baye Samba Ndiaye. Nañu ko daan defe rek, nañu ko defe noonu. Ñu jokkoo ak mbokku taalibe bu ñuy wax Mourtala Gueye ci wàllu njàngum alxuraan yi ak xasida yi. Ñuy woo itam Serigne Aliou Ndiaye xitma ak mboolem kuréelu axlu xasida yi, ni ñu koy ànde saa su ne ak ñoom. Ñi ngi leen di woo ci bis bi nga xam ni amuñu lu dul moom, muy bisub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi. Ñuy sàkku ci mbokku taalibe yi, xasida gu ci waay man ak lu waay man ci alxuraan, na ko jàng, def ko àddiyee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ñi ngi woo itam mboolem autorité yi nga xam ni ñoom la ñu bokk nekkal Ndakaaru. Bu ñu tuddee Pape Ibrahima Diagne di grand serigne de Dakar, ñi ngi koy woo ci bis bi. Di woo jëwrin, ci moom la ñu waroon a tàmbalee sax, El Hadj Mbacke yu fay mi nga xam ne moom la ñu seqal Ndakaaru, ñi ngi koy woo ci bis bi, di ko yëgal. Ñi ngi woo itam monsieur le maire de la ville de Dakar, Barthélémy Toye Dias, di ko woo ci bis bi. Di woo itam monsieur le maire Alioune Tall, di suñu maire, maire commune Sacré-Cœur, ak waa mairie HLM bi yëpp, di leen woo. Di ko yëgal itam mboolem mbokki taalibe yi nga xam ni ñoom la ñu àndal liggéeyu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi. Ñooñu ab soññee rek lay doon. Mu mel ni Mamadou Diouf Wakaam, Baye Ndiaye Sey Tëngéej, ak Baye Ndiaye Sey ak ñoom Moustapha Sall ñi nekk Tëngéej. Di ci woo waa Caaroy, waa Pikine, bàyyiwuñ fenn. Di woo Ablaye Samb jaraaf bu Yoof. Ñi ngi woo itam boo génnee Ndakaaru ak biir Ndakaaru yépp, ñuy woo mboolem njabootuk Maam Siré Lo gi nga xam ni mook sëñ Baara la woon. Ñoom ñëpp ñi ngi leen di woo. Di woo itam waa Jogo, Cheikh Fall Diaw ci turu Baxayoko. Ñi ngi woo mboolem mbokki taalibe yi itam yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal liggéey bi ba tey, ñu ci mel ni Cheikh Abdou Mbeng Wakaam, di ci wàllu njàngum xasida yi. Di woo mboolem daayira yi ak daara yeeg kër Serigne Touba yi nga xam ni ñi ngi biir Ndakaaru yépp, bàyyiwuñu kenn. Di wax itam mbokki taalibe yi ni leen départ bi incha Allah caravane la ñuy def, buy départ HLM ci kër sëriñ bi. Samedi la ñuy départ ci 9h. Ñu bëgg ñëpp ñu teel a yëglu ak Njoogu Jóob, ñu teel a jokkoo, ndax samedi bi ñu teel a yegg Mbàkke Kajoor incha Allahu rabbi.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar ci turu Sëriñ Cheikh Kajoor Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu Sëriñ Amar Fall Mbàkke, waaye mooy jëwriñu Sëriñ Maam Balla Mbàkke mi xalifa Sëriñ Mbàkke Kajoor ci Mbàkke Kajoor. Ñe mi ngi leen di nuyu bu baax a baax, tey rafetlu jataay bi, tey sàkku ci képp koo xam ne mi gàddu si, mi dégg suñu kàddu wala mi gis suñu jëmm, moo xam ne bis bii ñuy woote mi bisu Cheikh Mouhamadou Lamine, bis la boo xam ne ñoo moom, maanaam bisu njaboot gi la. Nee na mi ngi koy woote ci turu Sëñ Maam Balla, ndax xam na ne mbokk njaboot gi genn njaboot la, mbokk gi nga xam ne Yàlla moo ko def tamit genn mbokk la, pas-pas bi nga xam ne ñoo ko tànnal seen bopp muy pas-pas Sëriñ Tuubaa bi tamit benn pas-pas la. Moo xam ne bu fekkoon ne am na kenn ku war a yëkkati benn bant ci bis bi, nee na ñoom la war a doon, waaye warut doon keneen ku dul ñoom, ndax booleeg Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne boole na leen ko, muy diggante Cheikh Mamadou Lamine Bara ak Maam Amar Fall Mbàkke. Ci na nga xam ne nee na pas-pas bi nga xam ne Cheikh Amar Fall moom la amoon ci bi ko Sëriñ Tuubaa woowee ci njaareem, wax ko, xamal ko ne ko dafa bëgg a yebal Cheikh Mamadou Lamine ci moom, wax ko sa ak sabab yoo xam ne moo jiitu, wax ko yëg ko ni ko yebal ci barab, waaye xëy na barab ba xëy na nekkin ma xëy na mën naa am foofu la ko Yàlla yemale. Mu bëgg ko yebal ci moom ngir lan? Ngir ak mbokk goo xam ne am nañ ko seen diggante. Ba mu ko waxee, am na ko kàddu yi ko Sëriñ Amar Fall waxoon, mooy dana ko woon: man de defe naa ne mën naa nekk ak moom. La may mën a nekk ak moom mooy lépp lu mu bëgg su ma ko amee jox ko, te du ma xëccoo moom ci dara. Nee na njaboot gi nag kàddu yooyu ba tey waxtu wu ne lu koy saxal ci loolu lañ nekk. Ndax Sëriñ Amar keroog ba Sëriñ Baara ñëwee, lam njëkk a def mooy nee na ab tokkoor nga xam ne moom la amoon, nga xam ne fa la bay ay mbayum njaameeg yooyu, da koo dindi, na nañ ko def kër Sëriñ Baara. Jël tool ba gënoon a jege, nañ ñu ko def tool Sëriñ Baara, muy fii kër El Hadj Mbàkke bi nekk, ba tool bi ñu mujj rek lépp ab tool Sëriñ Amar Fall la woon, bay na fa lu ne yët ko Sëriñ Tuubaa. Moom nee na ba mu ñëwee dane mu gën a jege nañ ko jox Sëriñ Baara, daal di jàll ca kaw. Nee na pas-pas boobu ñu amoon nag, njaboot gi ba tey pas-pas boobu lañu am, ndax boole yëpp boole Sëriñ Tuubaa moo ci gën a rëy. Moo tax du lépp loo xam ne dina tax mu gën a rafet ña nga ca.
Ci loolu moo tax mu ne mboolem koo xam ne ci kër gi nga aju ak noo ci mën a ajoo, moo xam ci pas-pas la wala ci deret, mi ngi lay soññi te xam ne bis bi kat suñu bis la ñun ñëpp, na ci ñëpp jàpp, te fu waay mën a nekk te amoo benn gàllankoor na nga ñëw ànd si ko ak njaboot gi. Kon neen mi ngi woo ñëpp tey soññi ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu fas yéene yëkkati kàddu ci turu suñu kilifa Serigne Khadim Gueye, moom Serigne Abdou Khadir Gueye, jëwriñu Cheikh Mouhamadou Diarra Gueye. Ginnaaw nuyoo, ñaanal kilifaam Serigne Moustapha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ak mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Sëriñ bi nag nee na nit ku nekk la ko boole ca mbir da ko war di bàyyi xel. Jotoon na ndigal loo xam ne mi ngi ko jële woon ci way juróom Serigne Abdou Khadir Gueye, muy matt ma jëm màggaluk Mbàkke Kajoor, nga xam ni ca jamonoy Serigne Modou Bara, Serigne Abdou Khadir Gueye ngi koy toppatoo ba jamono ji sëñ Moustapha yeesalaat ko Serigne Khadim Gueye. Serigne Khadim Gueye nee na bis ba mënta ñàkk togg, te togg mënta ñàkk mat. Kon nee na mi ngi koy soññi bokk yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ci am ak barkeelu matt mi jëm màggaluk Mbàkke Kajoor, rawatina bokk yi nga xam ne ñoom la dëkkal Kajoor, rawatina commune bu mu bokk muy commune Ñaaxeen ak arrondissement ba yépp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññi bis bi, fu fi daayira nekk, fu fi jullit nekk, fu fi daayira taalibe nekk. Sëriñ bi nee na amut lu dul Sëriñ Baara, amul lu dul màggal gi, amul lu dul bis bi. Nañ ko bokk waajal te ñaan Yàlla fekk ko te tal ko, te ku ci nekk la la ca war xam nga ko, nga def ko. Le 1er décembre lay doon incha Allah. Yàlla nañ ko fekke te tal ko. Jërë ngeen jëf.
Noo ngi addu ci turu Sëriñ Xaadim Bamba Jaw mi nga xam ne moo di xalifa sëñ Mat Jaw Waalo tey ci kaw suuf. Muy àddu nag di woo mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Mat Jaw Waalo, mooy ñi xam ñi nekk Touba, ñi nekk Ngumba, ba ñi nekk Waalo ak Mauritanie. Mu leen di soññ ci bis bi nga xam ne amul lu dul moom, amuñu lu dul moom. Di soññit mbooleem ñi nga xam ne aju nañ ci kër gi, di soññit mbooleem ñi nga xam ne séq na ko ak ñoom te ñu nekk ca Kajoor. Mi ngi leen di soññ ci bis bi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm te ñu fasante ci ak ngërëmam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara.
Ci turu Cheikh Sidi Amar, xalifa Cheikh Modou Amar moom Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké. Sëriñ Sidi wax ne ci turu Sëriñ Assane Amar mi nga xam te ne mooy xalifa Sëriñ Guma Maram Lo, ak Sëriñ Talla Amar, xalifa Sëriñ Modou Adane, ak mboolem mbokki Kajoor yi, taalib yi, naar yi, soppe yi, xar yi, àndandoo yi, dëkkandoo yi, ñëpp ñu ngi leen di woo ci bisub Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké mi nga xam te ne mooy suñu yaakaar tey ak àdduna ak alaxira. Nee na mi ngi ci woo képp koo xam si rek soppe Cheikh Modou Amar la, rawatina taalib Cheikh Modou Amar, rawatina nag naari Kajoor yi ak mboolem mbokki naari Kajoor yi. Nee na ni mu leen daan soññee itam ci wàllu mbale mi, mi ngi leen ciy soññ yéen ñëpp. Képp koo xam si rek maam yaa ngi nekk Saalum, Kajoor, Njàmbur ba Ndakaaru, képp koo xam si maanaam tey le 22 ñëw na, nga bàyyi la nga doon def ñëw ca mbale ma ba noppi doog a waajal bisu Mbàkke Kajoor.
Bis bu tedd jub si na, bis bu jëmm ju tedd jub si na. Borom maqaama yu kawe kawe si boromam tabaraka wa taala, Cheikh Mouhamadou Lamine Sëñ Bara Mbacké. Di soññi mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Sall nag, ak mboolem njabootu Sëñ Saliou Fall, Sëñ Bara Fall, Cheikh Abdoul Aziz Fall, Cheikh Moustapha Fall, mboolem ñi ma tudd ku ci sëtu wala nga defini ak njabootu Sëñ Abdoulaye Fall. Sëñ Abdoulaye Fall nag mooy sëñ Modou Faye. Ñu ngi leen di soññ ci bis bu tedd bi, bisu jëmm ju tedd ji, ak mboolem chef de village, 70 chef de village yi nekk ci commune bi yëpp, ñu ngi leen di soññ ci bis bu tedd bi. Jërë ngeen jëf.
Nuy woote ci turu fédération bi nga xam ne nun ñëpp lépp ñun la war, muy setal dëkk ba. Soxla nañ ca ndimbal lool. La ca jiitu mooy mbooloo mi oto yu leen di yóbbu, ci njiitul sëñ Mbay Touré, Babacar Touré mi nga xam ne nii naka jekk loxoom mës sa jóg ci sunu dem Mbàkke Kajoor ak sunu dellu si. Toftal ca nag UCG ci turu Soose Caam mi nga xam ne moo jiite UCG, ak Ablaye Sylla mi nga xam ne moo yore Eco 3, noo ngi ko ci woo, di ko ci tàllal loxo, di ko ci ñaan ndimbal. Ci teewaayum nag Idika mi nga xam ne nii moo ñuy yóbbul nit ñi, di delloosil nit ñi, te sëñ Abdou Aziz Touré teewal ko ci jotaay bi, mi ngi nii. Borom benn yi nga xam ne nii jiital nañ sëñ Muudu Habib mu teew, jëm ma nga ne teewal fi mboolem ku yor benn. Di woo itam waa Touba Matlabul Fawzeyni, ñooñu ñoo yore set setal ba. Waaye soxna Astu Mbàkke ñoo ngi koy woo ci turu soxna Waalo. Commune Touba nag, wax dëgg Yàlla moom, buñ leen woote yem ci moom képp dana jàll fépp. Te sëñ Siidee ngi nii toogal fi mboolem commune bi. Seex yii nga xam ne tudd nañ seeni tur, ku ci say taalibe bi jóge ci sa kër gala sëñ Sidi Moxtaar joxoon jëm si fi kër Seex Sidi Moxtaar muy Seex Mamadou Moustapha, dégg du la jam, bant du la fil, doo tàbbi ci pax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon daal ñu ngi soññi képp koo xamante ne bii ne yaa ngi aju nga ci benn muy transporteur, Di chauffeur, ñëpp ñu ngi leen di soññi, di leen baax te xam ne liggéey bi nag ñun la fay xaar. Comme ñun la fay xaar nag, ñun ñoo fa war a jëlee. Bu yàggee ci ñun la. Maa ngi soññi président Gora Fall ak njabootam gépp, di soññ président Gora Gueye ak njabootam gépp, ñoom ñëpp di leen soññi te na xam ne nañ teel a ñëw def ko ni ñu ko sëñ bi bëggee. Loo xam sëñ bi bu amee li mu bëgg rek, ñu am li ñu bëgg. Kon ñu ngi soññ ñëpp di leen waa Touba ca kanam aussi, ñu ngi leen di soññ bu baax a baax a baax ci liggéey bi. Am nañ seen taxawaay, ñu sëñ baa ngi leen di soññ bu baax a baax, ñu ñëw ci liggéey bi ñoom ñëpp, te fas yéene ko def nañ ko daan defee.
Di ci woo président bi, président Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am ak mbooleem gouvernement bépp, ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo région Louga gépp, mbooleem maire yu nekk ci région Louga ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di ci woo gouverneur ak sous-préfet ak préfet ak maire Daaru Musti ak maire Touba Mbacké ak maire yi nga xam ne ñoo dend ak ñun fee ca Mbacké Kajoor, Daaru Marnaan, Celmaxa, Ndooyeen, mboolem arrondissement bépp daal, maire bu fa nekk ñu ngi lay woo ci màggal gi. Di la ko yëgal bu baax a baax, di la ci soññ bu baax a baax. Ni ñu ci daan soññee tamit mooy li nga xam ne moom lañ jëm, mooy mbale mi le 22 novembre. Ñu ngi ciy woo mbooleem suñ moroomi maire yi nga xam ne ñoo nekk ci arrondissement bi, di ci woo góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ndaxte comme ni ñu ko waxee ren, maanaam mbale mi tamit dafa am beneen soppiku boo xam ne ay bale leen daa jël. Ren ji nag ñax mi moo bari ba mbooleem kuy ñëw ñu ngi lay woo, loo mën a ëndaale ci jëfandikukaay, muy gopp, muy radu, nga ëndaale ko. Comme waa ICC ñu ngi leen ciy soññi ñu teel a ñëw fanaan si ca bu ne suba la, ëndaale seen pelle yi mécanique yi ak oto yi. Di ci sonni tamit Abdoulaat Ka, équipe am bi, ñu ngi ko ci woo bu baax a baax mu jàppal ñu ci. Di ko jottali Serigne Sidi mi nga xam ne moo ànd ak moom ci liggéey bi, ñu soññal ñu meeru Touba mu jàppale ñu ci ay matuwaay, ndax yaakaar naa Mbàkke Kajoor ren jii mbale mi aaji na ay matuwaay. Ñi ngi sant mbooleem ku fi daan teew rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Ni nga xam ne moom lañ ko baaxoo waxee, muy taxawu ci alxuraanul karim yi nga xam ne moom lañ koy jiital, gunge ko ci, moom lañ ko jiital, gàttandu ko ci àgg ci bis bi, fas yéene cee taxaw ci bépp daara boo xamante ni bi mi ngi ci biir réew mi. Ñu ngi lay woo ci bisu màggalu Mbàkke Kajoor googu, ci ni ki nga xam ne nag noonu la ko sëriñ Maam Cheikh Mbàkke waxee ci kàddu yi nga xam ne moom la jàttale. Kàddu yooyu rek la ñuy dëggal te di ko firndeel. Fas yéene képp koo xamante ni bii rek yaa ngi yëngu ci alxuraanul karim, ñu ngi sàkku ay kaamil ngir nga def ko àddiyee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ni nga ak képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci xasida nga def ko ci bis bi tamit. Danañ dajaloo ca daara ja ci suba gi ba takkusaan, fas yéene fee jàng alxuraanul karim.
Di màggalu Mbàkke Kajoor, màggal gi nga xam ni ci la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke gane àdduna ci Touba. Jëwriñam Serigne Moustapha Cheikh Sidil Mokhtar àndandoo njabootu Sëñ Bara gépp di ko màggal. Jox nañu ñëpp rendez-vous le 1er décembre ca Mbàkke Kajoor.
Ma jug liggéeyal Serigne Touba di sàkku ngërëm ci barke Cheikh Moustapha Mbacké ak Serigne Bara. Kattan nga njol Makka am ak mayu rëy ya mu am la Yàlla foofu yu ni mel jagleel Serigne Bara.